Pour lan la?
Xam nga ñoom ñu yor wàllu yoon.
Yow kii dafa dem wuyu ji.
Waaw, mais
Waa xaar, mais daf lay wax pour lan la, xaar moom dafa dafay wax pour
Dafa dem
xam nga ñoom ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñu yor wàllu yoon.
lan la.
Ñoom da nga leen di gis bu ñu taxawee, bu ñu am sécurité bu amee doole wala bu ñu amee benn dispositif sécuritaire bu toll noonu, de temps en temps da ngay gis commandant bi wala commissaire beeg yooyu muy wuy téléphone chaque moment. Information yi ñuy am ba war a tax ñu dem fa fajaru fa fees fa dell, information yi amoo ko, man amoo ko.
D'accord.
Léegi mënuñu rafet njort ni peut-être dafa am lu ñu yëg wala information lu tax ñu dem taxaw fa.
Ousseyn, ñu nga baal ma, yan genre information tey?
Non, information yi xibaar rek.
Waaw, comme yan genre que mandataire Ayib Daffé day ñëw direction générale des élections,
Information mooy maanaam non. Waaw.
Oui.
jël si clé USB ak benn fiche de parrainage. Loolu mooy information.
Non, non, xaaral.
Nga déplacé commissaire bu quatrième, mu jógee quatrième arrondissement ñëw fekk si benn dispositif sécuritaire bu ñu teg foofu. Loolu mooy information.
Mais dama lay laaj benn affaire ngoone: saa yu mbir di am fii ci réew, muy manifestation, muy dara, léeg-léeg mbir day am sax loo xamante ni daf lay bett, da ngay jege toog si biir rek ñun la diw am na fii, diw am na mbir am na fii, nga taal sa oto dem def fi reportage, n'est-ce pas? Yow diw loolu waroon am ni muy lay bettee, ñoom léeg-léeg du leen bett, dañ koy xam, xam bi ñu koy xam.
Xam nga la moo tax ñu koy xam?
Waaw.
Loolu la ñu jàng. Yow ni ngay toogee ba information di am, ngay dem foofu, mënoo leen nekk au même niveau d'information.
Oui.
Voilà.
Ñoom dañu am seen ay renseignements généraux yoo xam ne fu nekk ña nga fa.
Waaw, raison raison pour laquelle raison pour laquelle waaw.
Mais Ouzin, foofu yaa ngi fa, gis nga nit da ngay wax dëgg. Bul wax pour wax xaaral, waxuma pour yow, dama ne nit da ngay wax dëgg, bul wax pour lu neex nit wala pour ragal dem kaso.
Non, maa waxuma pour, mais damay wax pour maanaam damay indi ay idée quoi, ay xalaat. Non, non, quand même.
Déglu ma expliquer la rek.
Dama la.
Waa déglul, yaa ngi fa woon, man maa ngi fa woon, ñu ngi fa taxaw. Amul attroupement, amul ay nit yu fa ñëw yore ay pancarte. Ay dafe nga fa gis, gis fa ay journalistes yu taxaw. Kon man dispositif sécuritaire bi nga xam teg nañ ko foofu, man gisuma ne foofu war na fa am. Dispositif sécuritaire boobu nañ ko yóbbu ci banlieue bi, ñooñu ko gën a soxla. Nañ ko yóbbu fii ñuy agressé nit ñi, nañ ko yóbbu fu am insécurité. Du ci buntu DG bi nga xam dafa nekk en plein centre ville. Moom lañ koy teg pour di tiital nit ñi. Loolu mooy dëgg.
Mais aussi tamit en plein centre bi parfois ay jàppante dafay am tamit, parce que boo xoolee mbir mi amoon Kër Massar par exemple, dañu jékki-jékki gis ay vidéo ñu ne am na ay xale yu nekk foofu di manifester par exemple, xam nga dafa bette, mais lu nar a lu ñu njort xam ñoom, mais yàgg moo tax baata tontu la.
Ñoom bett na leen ñoom, est-ce que? Waaw. Waaw, d'accord. Kon aha, kon léegi yaa ngi doog a d'accord ne fii amul woon.
Mais même bu leen bettee, ñoom seen dabu moo gën a gaaw sa dabu.
Ouzin, ñii mënu xam nga loo leen di wax. Da ngay jàkkaarloo ne ko Thiendella Fall, yow dañ la fi teg, jox la ndomba tànk, def la directeur DGE. Këyit bi nga yor moomoo ko, doo ko boyee, doo ko toggee, sa jabar du ko toggee, du ko lekkee. Clé bi nga yor moomoo ko.
Micro bi.
Jël ko nga jox ko ki nga xam ne mooy mandataire bi, loo ko wax lu dul loolu waxu ko dëgg. Parce que bu la tegee ci bërëb, bu fekkee ne yow mënoo ko, lañ la wax mënoo ko def, te xool sa digganteeg Yàlla, leneen loo def da nga ko def te defewoo ko ci dëgg.
D'accord. Ci bërëb.
Dañu ko fa teg jox ko directeur DGE. Ñu ne ko lii ak lii nga def, moom taxawaayu te conseil constitutionnel taxaw di xool kuy bokk ku dul bokk. DGE du conseil constitutionnel. Tey kenn moo am faveur, moom kese moo mën a tax habilité invalider candidature, muy conseil constitutionnel.
Habilité.
DGE mi xam lan mooy rôle am. Mandataire yi lañ la booleel, yow yaay seen interlocuteur. Bu ñu ñëwee ku ko ci war a jox jox ko mu dem.
Ouais.
Waaye toog naan recours kii lay xaar, tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon, loolu nga koy wax mu dégg.
Loolu laa koy wax mu dégg. Alors cour de la CEDEAO, mais ça waay, Juan Branco moom nee na.
Non, avant boobu El Malick Ndiaye dafa réagir.
Ah bon?
Bien sûr.
Lan la ci wax?
Moom nee na dañoo war a Thiendella Fall dafa war a démissionner. Bu defee ñu daal di créer li nga xam ne benn genre kuréel la, voilà. La démission de Thiendella Fall doit être non négociable. Maanaam kenn waru koo négocier, dafa war a démissionner. Ñu créer benn collectif des candidats de l'opposition muy CCCO. Moom daal loolu loo xam ne quoi moom son avis quoi.
Ngoné Ngoné, est-ce que da ngay partager même avis bi ak moom? Est-ce que da ngay partager même avis bi ak moom?
Man xam nga ba ma toogee di ne Thiendella dafa war a démissionner, mooy ba fa Ayib demee te recevoir ko.
Oui.
Laa ne bu fekkee ne mënul,
Mais Thiendella bu jotee ay instruction, est-ce que moom la en fait?
xam nga instruction, déglu ma, gis nga instruction, ku nekk da ngay jot ay instruction.
Est-ce que instruction boobu noonu bu ñu ko jox mu defee ko war na tax mu démissionner? Waaw.
Yow ci sa bopp sa boss na la defal lii ak lii, mais est-ce que lam lay def loo daf ko teg ci yoon? Xam nga tey après président Macky Sall, Thiendella dafay continuer di servir.
Mhm.
Ba Thiendella di jàng di am diplôme am, président Macky Sall mën na am sax nekkagul président.
Fonctionnaire la.
Bañ koy fayal muy jàng, mën na am président Macky Sall nekku fi. Dafa am institution yoo xam boo ki nekkee da ngay rafetal ndax ëllëg.
Mhm.
Jaar-jaar bu ndaw la nga bokk ci histoire bu Sénégal, ñu nan la toog ëllëg di la waxtaane. Xam nga tey Thiendella moo génnee Ousmane Sonko ci élection yi, day ñaaw ci deram. Parce que dafa nekk fonctionnaire boo xam ne képp koo waxaan dara naan nit ku jub la, nit ku xam yoon la, day doxal yoon. Loolu ñu ko daan waxal nag, bu mu ko xool ci président, bu mu ko xool ci kenn, ko xool ci aqulaay taalaayam mu def ko. Tey man xam nga fan laay waxee, mel ni ci opposition bu Sénégal.
Seen matadi. Fii lañ ko waroon na defee mu mat benn yoon. Parce que mënuma concevoir yow nga ne da nga bëgg a bokk rek ñuy dindi Ousmane Sonko ci kii yi, yow nga toog ne tekk.
Nga ne garaawul quoi.
Pour nga am élection yoo xam ne élection yu transparent, yu libre la. DGE mii du moom ngay yaakaar pour am ko. Donc il est temps que opposition bu Sénégal manko xool, bàyyi seen ay problèmes yi nga xam ne am nañ ko, te jéem a xool nu ñuy defee nekk opposition bo, parce que tey lii da ngay mel ne la leen président Macky Sall waxoon ne dinaa réduire opposition bi à sa plus simple expression. Mi ngi koy jéem, mi ngi koy mën, parce que déjà jéem na réduire ñi nga xam ne am nañu njëg. Tey DG am taxawaay bu mel nii, ñoom ñëpp a waroon manko taxaw dem DGE. Bu ñuy ñàkk ñoom ñëpp ñu ñàkk, bu ñuy am ñoom ñëpp ñu am.
Ñoom ñëpp ñu am. Et puis est-ce que c'est le moment sax, moment bi nga xamante ni Ousmane Sonko maanaam wér-gu-yaram su sutante, ñi ngay seen fiche de parrainage, ñoom waa Pastef jotaguñ ci, ñuy tuumaalante si biir ba ci laale ay gàkko ay kii? Est-ce que c'est le moment en fait? Est-ce que nekkul tamit dafa am lu nekk si biir pour créer diversion bi? Sinon kan la arrangé en fait? Coow li kan la arrangé? Détail yooyu.
Xam nga ñan la arrangé, Ousseyn?
Ku ciy gagné?
Xam nga ñan la arrangé dëgg-dëgg? Mooy Amadou Ba ak ñenn ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci opposition bi. Jàpp na ñoom dañuy dem deuxième tour. Ñoom la arrangé de. Ndax ñoom jàpp bu Ousmane Sonko bokkee ci élection yi nii, balaa midi ñu gagné, Ousmane Sonko gagné. Ñoom ñi ci des xamul.
Est-ce que dina egg midi?
Voilà. Dafa leen di arrangé de. Ndax tey li ñu waroon a def mooy booloo doon benn. Def conférence de presse comme ni ko El Malick Ndiaye mi waxee ni ñu dëggal ko. Xool naka la ñuy def ba jëlee fi Thiendella Fall mi créé beneen affaire. Mais loolu nag dina difficile lool. Ndax Sénat na waaw, yow nga ne déet, tegoo ko fenn nag. Wax dëgg Yàlla, amul fenn foo ko teg ne lii moo tax ma bañ a joxe li nga xam ne mooy fiche de parrainage. Amul fenn fu mu ko teg.
Albourakh, nga baal ma rek, dafa am koy laajte ni moom dafa bëgg a xam ay nouvelles Thioro Mandela. Thioro Mandela génn na y a de cela noonu mat 2 ou 3 mois, ba Yàlla def ba mu ngénte doomam bi, doomam ba mu tudd fi. Donc voilà, Thioro Mandela mi si jàmm, mi ngi këram, liberté provisoire lañ ko may. Donc yow miy laaj question boobu, jàppal ni Thioro Mandela mi ngi si jàmm, mi ngi këram. Continue, Albourakh.
Allez-y, c'est bon, ñu jàll ci beneen.
Ah, ñu jàll si beneen point, ñu jàll si beneen point.
Xam nga, da nga wax leen ci opposition bi.
Ah waaw, surtout.
Man damaa jàpp Sénégal, à part Ousmane Sonko, mënuma wax ne ñenn ñi ci opposition bi lañu bokk. Xam nga lu tax? Am na ñoo xam ne seen gëm-gëm may na leen président Macky Sall woote dialogue, ñu dem toog. La ñu fa wax nag ak avant dialogue, xam nga am na dialogue boo xam ne ñëpp ko gis. Am dialogue boo xam ne kenn fekkewu ko. Parce que dialogue gu guddi am na. Am na ñoo xam ne kër président Macky Sall lañ doon dem, am na ñoo xam ne palais la ñuy dem.
Mooy dialogue interne ak externe.
Merci beaucoup. Dialogue bi ñu fësal nag, peut-être que ne boobu moo gën a fës. Waaye dialogue dagga daggate bi nga xam ne kii day dem, suba Bachir dem, ginnaaw suba Com dem, ginnaaw suba keneen dem, lañ fa wax ak la ñu tënk, yow nekkoo en mesure pour xam ko. Certes li ñu fësal ca palais ba, ku nekk toog wax, mu toog di leen damat damate ay paa, ay mag yoo xam ne Macky Sall, ñoom ba ñuy politique Macky Sall juddoogul. Toog naan laan diw lii ngay ree, diw lii ngay ree. Amul lenn lu ñu fa jëlee ci dialogue bi lu concret loo xam ne mun nga si am benn jàngale boo xam ne di nga ko jàngale xale wala di nga ko wax yow mi mag sax mu saf la. Mu ridicule, mu rendre leen ridicule.
Waaw, ngeen ma koy ñaan ci njëkk.
Ñu jógee fi ay da ngeen ma koy ñaan ci njëkk ak ay yow soo bëggee président da ngay jàng ak ay Cheikh Bara Dolly lii nga toog di reetaan jàkkaarloo président Macky Sall. Man je trouve que loolu nekkul dialogue. Ñi ko nangu dem fa, man su ma doon ñoom la du ma fa dem, parce que période bi nga xam ne ñi ngi dem di dialoguer, amul dialogue bi lu mu apporté. Man Sénégal gisuma ko bokk, man personnellement. Peut-être que ñeneen ñi seetaan wala ñi fa demoon mën nañu wax ne dialogue bi andi na lii Sénégal. Période bi ñuy dialogué, ñi ngi tëj doomu jàmbur ci kaso bi. Période bi ñuy dialogué, waxuñu ci dundu bu cher bi, waxuñu fa sax loo xam ne mën na apporter dëkk bi stabilité bu baax bu ñu nekk. Leneen seen mbiru politique kese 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 moo leen fa yóbbu.
Te yàq nañ fa xaalis.
Ñii di xool nu ñu doon faloo, ñii di xool nu ñuy kiiweeg yooyu, loolu moo leen yóbbu woon ci dialogue. Kon loolu dama ne du dialogue, mais seen intérêt moo leen fa yóbbu. Gis nga opposition bi, ñenn sax ci ñuy wooyu seen bopp opposition te ñu duñu ay politicien ba nekk ay opposition, parce que xam nga politicien wala ku nekk opposition mooy lan? Koo xam ne am nga influence ci nit ñi. Tey soo wootee point de presse, ñëpp wuyu si la. Soo waxee ñu dégg la. Tey am na ci ñoo xam ne ñi tuddee seen bopp opposition, bu ñuy wootee wala ñu bëgg ndaje, bu ñu génnewu seen poche wala ñu joxe paas wala ñu jël ay njaganjaay, kenn du leen wuy si. Am na ci opposition bi ñoo xam ne bu ñu wootee, nit ay cotiser, jël oto fayal ko ka mu dendal pour ñëw uy si la. Kon man jàpp naa loolu mooy opposition. Te ñu ci bari ci ay opposants, xam lan lañ fi nekkee? Encaissé xaalis.
Ah bon?
Kese.
Fu ñuy encaissé?
Fu ñuy encaissé? Extérieur la ñuy encaissé xaalis. Ñenn ñi ay activistes la ñu àndal, ñenn ñi ay liveur la ñu àndal, di jéem a xool nu ñuy dooree ay nit, di jéem a xool nan ak nan la ñuy def pour live, pour yàq beneen opposant wala pour yàq beneen.